Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ngi ci garabu Tuuba ci xaajub juróom ñetteel bi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na boo jullee julli juróom yépp, kii dalay feccil ay pas-pas, kii boyal ci yow génn kóllëre, kii wëlbati ci yow musiba mu rëy, kii sippi ci yow bàkkaar bu rëy, kii raxas ci yow lu la naroon a xalak. Su ko defee naafila yi di la jigeel Yàlla subhanahu wa taala. Képp kuy julli julli juróom feesal na suuf si ak géej gi ci ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci li waral nga mën a teewal sab xol boo dee julli, say soxla mat nga door a tàmbulee julli. Tey nekk maamoom mooy ku ñu jiite, bañ a doon imaam, bañ a xool luy fàbbi sam xel, bañ a nekk ci bërëb boo xam ni da ngay dégg luy fàbbi sam xel. Tey jullee ci bërëb bu lëndëm, ndax ci ngay gën a mën a teewloo te moo gën a rafet ci déeyaaleeg Yàlla subhanahu wa taala. Képp kuy julli mi ngi déeyaaleeg boroomam, bu ko gisul itam boroomam mi ngi koy gis di ko jublu. Tey fàttali ko sawara ak i tiitam ak yawmal xiyaamati aku guddam ak dee aku mettit, te jàpp ni xëy na lii mooy julli gi muy mujje julli. Bokk na ci li yombal wërsëg ba tey julli yoor yoor. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na julli yoor yoor day xëcc wërsëg di dàq ak ñàkk. Nanu naafile yépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama mas naa wax Abu Hurayra radiallahu taala anhu ni ko deel digal julli sa ñoñ, kon sunu boroom dana la jox sa wërsëg ci foo ku dul fooge. Naka noonu saraxe. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sarax day yokku wërsëg di yokku ak dund. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku ñàkk nay yaxantu ci Yàlla subhanahu wa taala ci saraxe. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na barkeb alal mooy sarax. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen tuub jëm ci Yàlla subhanahu wa taala tey yaxantu ci moom ci saraxe, kon dana leen sant, dana leen dimbule, dana leen wërsëgal. Naka noonu yaatal sa njaboot ci aw ñam akuk naan ci bisub tamxarit ak bis yi am ay ngëneel. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku yaatal ak njabootam ci bisub tamxarit, sunu boroom yaatal wërsëgam ci at mépp. Naka noonu yaatal sa mbokkum jullit ci ab jataay. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na képp koo toogal dee ko yaatal, kon sunu boroom dana dolli sa wërsëg. Naka noonu jàng sóoratul Fatiha ak sóoratul Ixlaas ak ayatul kursi ak sóoratul Qaari'a ak sóoratul Xadri boo dee dugg ci kër. Naka noonu nuyu sa bopp ak sa ñoñ boo dee dugg ci sa kër, xëy na mooy wax assalaamu alayna wa alaykum. Képp kuy jàng sóoratul Waaqixati ci guddi gu nekk du ñàkk. Boroom téereb An-Nuurayni moo ko wax. Al imaamu Xasaali radiallahu taala anhu wax na ci Minhajul Abidin ni mas naa laaj sama benn sëriñ ni ko nit ñi lii ñuy faral di wax lu bari bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe akuk ñàkk di jàng sóoratul Waaqixati ngir mu deñ, nan lañuy wute àdduna ci murum alaxira? Mu ni ma ñoom seenu jublu mooy sunu boroom may leen wërsëg aku kàttan ba ñu mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mën a jàng xam-xami te yii ci mbiri alaxira la bokk, waaye bokkul ci mbiri àdduna. Te war na noo xam ni lu mel ni loolu ñuy def sunna la soo xam ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge ak saxaaba ya radiallahu taala anhum. Am na ku ñuy wax Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu, ba muy fa bëgg a faatu ñu koy yedd ngir ñàkk bàyyee ay doomam dara ci àdduna, mu ni leen bàyyee naa leen ak suratul Waaqia. Boroom kitaabu Nuurayni nee na kuy jàng suratul Musammilu sunu boroom dana ko soril jëf ci àdduna ak alaxira. Bokk na ci li xëcc wërsëg bari looy wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alasim, ndax mooy sàbbaalug mbindeef yépp. Sunu boroom ci lay wërsëgal mbindeef yépp. Nee nañu gépp garab gu ñu dagg daa bàyyi sàbbaal. Naka noonu Yar ak jur, ay xar la ci jublu. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa sallama nee na gàtt bu nekk am na barke, naka noonu tudde sa doom Muhammad wala Ahmad. Ba tey wax na ci téere boobu ni bokk na ci li musle ci mbooleem gàkk yi li yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku julli suba ci mbooloo di tudd Yàlla subhanahu wa taala ba jant génn, mu julli ñeenti rakka, dara du ko lor ci mbindeefi ci waxtu wa mu defee lii ba waxtu wa delsi. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom danaan yow doomu aadama, boo jullee suba déema tudd lu mat waxtu, boo jullee takkusaan déema tudd lu mat waxtu, kon danaa la fegal lor yi nekk ci diggante bi. Boroom Alxisnul Hasin nee na ku julli suba ci mbooloo toog di tudd Yàlla subhanahu wa taala ba jant génn, mu julli ñaari rakka, mel na ni ku xaj humra matal ko. Lii ab hadis la. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp kuy doomu aadama ab xolam am na ñaari néeg, benn bi am malaaka moo ci nekk, benn bi seytaane moo ci nekk. Bu dee tudd Yàlla subhanahu wa taala, seytaane soosu day nëbbatu. Bu dul tudd Yàlla subhanahu wa taala mu teg aw sàllam, mi ngi mel ni gimiñ. Maam day teg aw sàllam ci ab xolam di ko jaxee. Maam sàll woow nag la wax ne mi ngi mel ni gimiñ, xam ne kon mooy sàllu ginaar wala yooyu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dani nit ki bu dul tudd Yàlla, seytaane day teg aw sàllam ci gimiñam di ko jax-jaxee. Boroom kitaabu Noorayni nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp kuy tëdd ci ab lalam yor ak laab, dana am malaaka muy fanaanoog moom di ko wattu ci bépp gàkk. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy tëdd jàng aw saar ci alxuraan, sunu boroom dana ko booleeg malaaka ko mu koy wattu ci lépp lu koy lor ba ba mu yeewu. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku saraxe ci ak guddi wala bëccëg, sunu boroom dana ko wattu ci faatu ci ak mat wala ak fit, mel ni jaan wala jiit, wallahu aalam, wala ak bu wala faatu mbetteel. Su ko defee beru nit ñi dana waral sa diine mucc ak sa adduna, ndax boo dee beru doo gis lu ñuy tere, loolu mooy tax tere lu ban du la war te kenn du la ci topp. Li ëpp ci mooy Yàlla yi subhanahu wa taala ci diggante ñaari nit lay amee, moo tax boo dee beru da nga mucc ci moy, boo dee beru da nga mucc ci moy yu bari. Noppi li ëpp ci ak mucc ci la nekk. Ki am xel mooy ki bañ a topp xay bi nit ñi. Mucc ak leer la, waaye ak mujjam moo yàqare. Del suturaal nit ñi seeni xayib, tey nëbbu seeni mbóot, di leen jéggal seeni bàkkaar. Bul jël waxi kenn di ko wax keneen bu fekkee dana ko naqari, wala ngay toxal ay jëfinam wala lennam di ko yóbbu ci keneen te moom rus na loolee di feeñ. Lépp loo xam ni dana waral ngay jéggalu wala ngay dog ngànt ci kenn, bu ko def, bu ko wax, ndax du aw yiw. Lewet ak def ndànk danañu waral ak njub, gaawtu ak mer danañu waral réccu. Lii mooy mbir yi soril musiba yi ak yi leen di woyafal bu ñu agsee. Bokk na ci saraxe ak julli ak dundal jàkka yi ak di fa sax lu yàgg ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ak di faral di wax ñaan yi ñuy bëgg a andi ci kanam insha allahu taala. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama nee na sarax day delloo ab dogal boo xam ne sunu boroom atte na ko ba noppi. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku woddu ab julit, sunu boroom moo koy wattu li feek aw sagar des na ca loolee mu ko woddoon. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na nëbbu ab sarax day fay merum Yàlla subhanahu wa taala. Feeñal ab sarax dana fegal boroom lu mat 70 dee yoo xam ni yu ñaaw lañu.
Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen teel a xëy di saraxe, ndax musiba du jéggi sarax. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dee leen faj ñi tawat ci yéen ci saraxe, dee leen waajal musiba yi ci ñaan. Dee leen faj ñi tawat ci yéen ci saraxe, dee leen waajal musiba yi ci ñaan. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na boo defee benn bàkkaar, nee na boo defee benn bàkkaar gaawal saraxe balaa am mbugal a wàcc ci sa kaw. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na saa yu musiba jugee ci asamaan du dal ci ñiy dundal jàkka yi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na juróom benn ñii ku ci bokk sunu boroom moo lay wattu. Ka ci jiitu mooy kuy xare ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ak ku nekk ci jàkka wala ci jumaa ju ñuy jullee, ak ku nekk ci ku tawat, ak kuy topp am néew, ak ku nekk ci néegu bi Yàlla ba subhanahu wa taala, ak ku nekk ci imaam bu maandu. Képp ku julli ajjuma ba sëlmal bala moo tàllal ay tànkam, bala moo wax kenn jàng fatiha ak lixlaasi ak fàllaxi ak naasi lu ci nekk juróom ñaari yoon, sunu boroom dana ko musal ci bépp ñaawteef ak lu koy naqari ci boppam ak alalam ak i doomam. Saa soo xëyee deel wax lii juróom ñaari yoon ak boo gontee: Hasbiya allahu la ilaha huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ak bismillahi allati la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim ñetti yoon, ak suratul ixlaas ak fàllaxi ak naasi lu ci nekk ñetti yoon suba ngoon. Boo noppee teg ca ñaanuk Abu Zar gi radiyallahu taala anhu, moom it suba ngoon, mi ngi nii: Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim rabbi allahu allahuma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim la ilaha illa allahu al-aliyyul azim ma sha allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha yab'athu man fil qubur wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in alim ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin rabbi anta akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Tey jàng ñaanuk Anas gi radiyallahu taala anhu ñetti yoon, mi ngi nii: Bismillahi ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa mali, bismillahi ala kulli shay'in a'tanihi rabbi, allahu allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa ahazzu wa ajallu mimma axaafu wa a'zaru hazza jaaruka wa jalla sana'uka la ilaha xayruk. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli shaytanin maridin wa min sharri kulli jabbarin anidin fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Inna waliya allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Tey jàng ñaanu Xadir gi ak Ilyas alayhim assalaam ñetti yoon suba ngoon, mi ngi nii: Bismillahi ma sha allahu la quwwata illa billah ma sha allahu kullu ni'matin wa fa min allah ma sha allahu xayru kulluhu bi yadillah ma sha allahu la yasrifu su'a ila allah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Tey jàng ayatul kursay ak doxaani ak xeemim muy xaafir ba ca almasir suba ngoon. Tey def lépp looy wax nga di ko def, nga di ko tàmbulee. Tey def lépp looy wax wala nga di ko def nga di ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Boo noppee wax alhamdulillahi rabbil alamin. Boo nee danaa def lii wala danaa wax lii, teg ca insha allahu taala. Boo gisee lu rafet ci yow te nga cay ragal dara, nga wax masha allahu la quwwata illa billah.
Allahumma barik li fihi hasantuhu bil hayyi al qayyum allati la wa dafa'tu anhu su'a bila hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Boo dee dox wala nga wàcc ci ab barab, waxal lii: a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma xalaqa, ñetti yoon. Boo dee booloog sa soxna, waxal lii: bismillahi allahumma janibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma rasaqtana. Bu fekkee am nga ca doom, saytaane du ko lor mukk. Boo amee doom, da ngay noddu ca noppum ndeyjooram, liqaam, tefli ca noppum càmmooyam. Boo ko defee, lii lor gone yi du. Boo dee bëgg a nelaw, jàngal ayatul kursi ak amana rasul ak ñetti ay yi ci suratul araf, muy inna rabbakumullahu ba ca almuhsinin, ak laxad jaakum rasulun ba ca saar wa, ak mujjug suratul asri, ak fatiha ak lixlaas ak fàllaxi ak naasi. Bokk na ci liy soril njàqare set ay yére ak set ak kër ak leewi say we bisub ajjuma, ak xool ci ab kaamil ak kanamu ñiw yi, ak di wax li suba ngoon: allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal hasani wa a'uuzu bika min alhajzi wal kasali wa a'uuzu bika min aljubni wal buxli wa a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijali. Ak di wax lii juróom-ñaari yoon: allahumma rabbi wala ushriku bihi shay'a. Ak di bëril looy wax lii: bismillahi rahmani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, wala malja'a min Allahi ila ilayhi, wa hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ak di bëril astaghfirullah asim, ak di xalaat ñi la gën a néew la alal, gën laa néew la adduna, gën laa naqari ak dund, gën laa bari ay nattu, tey bañ a xool ñiy xeewu ci adduna ak seeni rafet rafet. Bis bu set ngay wax lii: allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika fi xabdatika naasiyati biyadika madin fiya xukmuka adlun fiya qadaa'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi alghaybi indak an taj'ala alqur'ana al'azima nuura sadri wa rabi'a qalbi wa jalaa'a husni wa dhahaba hammi wa xammi. Lii ab dog la buy xamle yi taxa mucc ci tooñkat yi. Cheikh Sidiya radiyallahu rahimahullahu taala wax na ci téeréem bi ñuy wax Sudurul Askar almahiya lil anwaar: yal na nu Yàlla musal ci ay noon. Bokk na ci li ciy musle taqoo di jàng juróom ñaari aaya yi ñuy tudde aayay mucc suba ngoon. Ba tey lii dana waral ak wóolu ci pexem noon ak ku iñaan, te mooy di wax hasbiyallah asibu suba ngoon lu mat 77 yoon ba mu mat 7 fan. Bisub alxamis nga koy tàmbalee. Boroom kitaabul fawaid nee na ku jàng aaye bii ci kanamu ku muy ragal loram, moo xam nit la wala aw rab, du ko lor. Mi ngi nii: allahu rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna wa lakumu a'malukum, la xujjata baynana wa baynakum. Ba tey nee na boo jàkkaarloog am noon wala ab tooñkat, wax ta'azzastu bi zil izzati wal jabaruti wa tawakkaltu ala alxayyi alladi la yamut, shaahat alwujuh wa annat al absaaru, tawakkaltu ala alwaxidi alqahar, daa di tifli ñetti yoon, du la wax lu dul loo bëgg. Boo ñëwee ci koo xam ni dangay ragal loram, wax lii: adfatu gadabaka bi laa ilaha illa allahu, da nga am kóolute ci loram te say xaajo ci moom dana faju. Boo gisee koo xam ni dangay ragal loram te bëgg Yàlla subhanahu wa taala musal la ci moom, dangay wax lii: inna Allaha huwa allasi laysa kamisluhu shay'un wa huwa alwaxidu alqahar. Ba tey ñëw na ci téere boobu ak téere bu tudd kitaabul minna fi i'tiqaadi ahli sunna te Siidil Muxtaar def ko. Yal na nu Yàlla jariñ ci barkeem ak i xam-xamam.
Boo gisee am noon, da ngay wax ci kanamam: Allahu akbaru min jamihi ma axaafu wa ahdaru, ñetti yoon. Allahuma inni adra'u bika fi nuxurihim wa a'udu bika min shururihim wa hasbiya allahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Boo déggee noon bu lay fexeel, waxal lii: Allahuma kfini mu'nata fulanin wa atba'i wa ashyaa'i min al jinni wal insi ajma'in an yafruta alaya ahadun minhum aw yabgha alaya hazza jaaruka wa jalla fana'uka wala ilaha gayruka. Boo dee jihaad ak ab yéefar wala kudul ab yéefar, waxal lii: Allahuma afriq alayna sabran wa sabbita aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin fa innaka qulta wa qawluka alhaq wa wahduka sidqu kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi isnillah wallahu ma'a sabirin. Wa qulta aydan wa qawluka alhaq wa wa'duka sidqu inna lanansuru rusulana walladina amanu wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Allahumma ansurna wala tansur alayna wa asfirna wala tusafir bina wa afirna wala tu'sir alayna wa bismika alkafi ikfina wa'fu anna wa aafina innaka ala kulli shay'in qadir. Alyamani wax na ci kitaabu Nuurayni, bokk na ci liy musle ci jaraaf yi ak ñu dul ñoom di bëri loo leen di ñaanal aw yiw ak njub. Ku leen di ñaanal aw yiw, li ci ëpp duñu la tooñ, safaanu ku leen di ñaanal aw ay. Foo toll itam di tuub say bàkkaar yépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom danaa: man maay buur, xoli buur yépp ci sama loxo lañu nekk. Ñi may topp di ma jaamu, damay def yërmande ci xoli buur yi ci ñoom. Ñi may moy, damay def xoli buur yi duñu leen yërëm. Bu ngeen gisoo ci moom lu ngeen bëggul, bu mu tax ngeen leen di ñàkk a topp, da ngeen di tuub, kon ma daal di wëlbati seeni xol ñu leen di yërëm. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ni ngeen di mel ni la ñi leen di yilif di mel. Nee nañu seeni jëf ñoo leen di liggéeyal. Loolu day firi hadis boobu xëy na, wallahu alam. Ba tey bokk na ci li lay musal ci ñoom di leen bañ a dimbale ci ak tooñ. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku dimbale ab tooñkat, sunu boroom dana ko toroxal ci moom. Nee na képp ku dimbale ab tooñkat, sunu boroom dana ko xiirtal ci moom. Ku sàkku ngërëmul ab tooñkat ci luy merloo Yàlla subhanahu wa taala, sunu boroom mere ko kee itam mu merloo ko ci moom. Pexe mu ñaaw ci boroom lay dellu. Ba tey jàpp ak julli dana musle. Nee nañuy sunu boroom subhanahu wa taala daa wax sayyiduna Muusa alayhi salaat ni ko boo ragalee ab buur da ngay jàpp te digal sa ñoñ ñuy julli. Ndax képp ku yor am njàpp ci ak kóolute nay nekk ci lépp lu muy ragal. Naka noonu di bari looy wax lii: Allahuma inni a'uuzu min sharri fulanin wa ahzabihi wa a'wanihi an yafruta alayya ahadun minhum aw an yabqa azza jaaruka wa jalla sana'uka wala ilaha ghayruka la ilaha illa allahu al-asimu al-alimu la ilaha illa allahu rabbul arshil azim subhanaka tabarakallahu rabbul arshil azim subhana rabbis samawati sab wa rabbul arshil azim ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfiru allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min as-salimin hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ma sha allahu la hawla ma sha allahu la quwwata illa billah tahasana kulluna ajma'un bil hayyil qayyum allati la yamutu abada wa dafa'na su'a anna bila hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim wala malja'a min allahi illa ilayhi. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim innaka a'la minhum sha'nan wa a'azzu minhum sultanan wa anta akhidhun binasiyatihim fakfinihim bima shi'ta wa kayfa shi'ta. Allahumma innaka rabbuna wa rabbuhum Wa qulubuna wa qulubuhum biyadika wa inama tuxallibuhum anta ya malika yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma anta adudi wa nasiri wa bika uhawilu wa bika ukhatilu wa bika asulu. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Tahassantu billasim wasta'antu bil hayyi al-qayyum allati la yamut. Allahumma ahrusna bi'aynika allati la tanam واكفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا ولا تهلكنا وأنت ثقتنا ورجاؤنا. اللهم اعطف علينا قلوب عبادك وإمائك برهفة ورحمة منك إنك أنت أرحم الراحمين وأنت على كل شيء قدير. Ba tey andi na ci téere boobu boo ragalee ab tooñkat wala ay negment ñooy rab yi lekk mel ni gaynde, boo dee génn ci sa kër da ngay jàng fatiha ak ayatul kursi ak ina ansalnaahu ak li ilaafi quraysin ak lixlaasi ak fàllaxi ak naasi. Tey bari looy tudd Yàlla subhanahu wa taala ci sa gimiñ ak ci sa xol.